أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Mbokk yi bàyyi xel seen jotaayu Majaalis, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sa borom boole jàmm. Del siwaat nañu beneen yoon ci seen jotaayu Majaalis. Tey jii mooy doon suñ jotaayu juróom-ñeenteel. Noo ngi taxawoon ci, ñu ngi jéggul de, dañoo xaw a soj moo tax xaw a gëj a ñëw sax. Su ko defee kon noo ngi tegoon suñ baaraam ci xeeral baraaya ya zal mazaya ya zal xataaya safi binaay. Tey jii noo ngi doore ci anta sururi bila xururi safi bururi nawir finaay. Sëriñ bi ni ko anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sururi yaay sama mbégte, bila xururi ci lu laa woru. Xaruur ak xuruur waxoon naa la ko, masque gi lekk moo leen wutale. Xaruur mooy firi seytaane, xuruur mooy firi woru. Ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow laay bégee te it du mu ci jële woru. Saf Yàlla na nga sellal buruur yi sama jaam Yàlla. Ñu ngi jégalu de. Mun ko naw wér, Yàlla na nga leeral fi nay sama bët. Sëñ bi tekki ni aqulu danaa wax, yow laay waxal, wala aqulu te it duma jàng, duma yoon wa su may wax ak yow. Fii ka ci yow aqulu lay delloo bila fanaa yi ci lu dul ak jeex. Yow laay waxal wax ju jub, te it samay wax ak sama lépp ci yow laa koy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it amul fu mu yem. Mu ko jazaaka Yàlla na la fay rabbun buur bu xan an nii walif ma, rabbun buur hadaaka bopp jubal na. Yàlla mi nga xam mooy aji jubal ji, Yàlla na la fay. Mooy jazaaka an nii mooy Yàlla na ma la Yàlla fayal. Léeg-léeg nga dégg ñu naan jazakumullahu ana xayra jaza, mooy Yàlla na nu la Yàlla fayal ngën gi yiw. Mun ko jazaaka Yàlla na la fay rabbun ab buur hadaaka bopp jubal na an nii walif ma, Yàlla na ma la Yàlla fayal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fawqa munaaka lu kawe sa jort. Kañ yowmal jaza yi ca bisu fay ga, ndéem ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla na ma la Yàlla fayal. Mu baama ko ni ko jazaaka Yàlla na la fay rabbi saa borom yaa xayra abbi yow ngën gi soppe, xayra mu abbi yow ngën gi ku ñu sopp, bilartisaa yi ci lul ak wàññeeku. Maa ngi ñaan sa borom Yàlla na la fay yow mi nga xam ne yaay ngën gi ku ñu sopp, te di ngën gi aji sopp Yàlla, fay goo xam ne amul fenn fu mu yem te du wàññeeku. Inni naka man Cheikhul Xadim mii di wax ak yow nag, alxadim maa ji liggéey ja, maay sab liggéeykat, xay su uqiimu fu ma mën a sax, wala arimu te duma deñ mukk, zal ijtisaa yi di woroomu doylu. Man maay ki nga xam ni maay alxadimu, maay ki nga xam ni maay sab liggéeykat, fu ma mën a nekk ci liggéeyal rek ci laay sax, te it réew rek laa doyloo, doy nga ma sëkk, duma sàkku keneen ku may liggéeyal baa may bëgg di jaar ci kenn di dem ci suñu borom kul yow. Mun ko ante yow mu jiiri yaay aji musal sama, yaa may musal minal xaruuri ci seytaane. Kon nag desuwaat na fi gis ne ko wa min xuruuri ak ci ak woru daa saqa yi aji woo teg texee di, mooy woro bi nga xam ne mook seytaane képp ku jaar seenu yoon dana xëcc jëmale ci texee di. Yal na suñu borom doon musal. Li ma ta leeral nag mooy suñ déggee ni wax ni yaa may musal wala yaa may defal wala defal ma nangam, waxoon naa la ni la mu ci jublu loola mooy lépp loo xam ne saa borom moo ko mën su ko jaaree ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loola daf ci tawassul, waaye nag du yonante bi ci boppam lay ñaan, déedéet. Loolu dana feeñ ci kanam incha allahu taala, waaye noonu fii la ñuy teg suñu baaraam, suñu dellusiwaatee incha allah dana gën a leer. Su ko defee kon lii yëpp muy sàkku da koy sàkku ci suñu borom, waaye jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ak tawasul, maanaam barkeelu ci moom. Kon mi ngi noonu, kon su ko defee ñuy teg ko suñu baaraam ba dajewaat. Wa in uriidu illa al-islaah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.